Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Xale bu jigéen bu toll ci sëy, ana nan lañ koy ñaanale Yàlla may ko jëkkër? Mbokk, yow mi ko bëgg a jëfandikoo, dangay fexe ba laab. Boo yoree toj mu ndaw nga jàpp, boo yoree toj mu mag nga sangu farata, sa yaram, sa yére, bërëb bi nga nekk lépp laab. Nga daal di julli ñaar rakkaay yoo xam ne danga ci yéene ki ngay ñaanal Yàlla may ko jëkkër. Boo sëlmalee ci ñaari rakkaay yi, nga jël bouteille bu def eau de rose. Eau de rose nag, en général jaaykatu parfum yi dinañ ko faral di am. Nga daal di ciy jàng ñaari aaya yi may bëgg a wax. Aaya bu njëkk bi mooy: "Rabbi laa tadharni fardan wa anta xayrul waarisiin." Mi ngi ci Suuratul Anbiya. Suuratul Anbiya mooy 20eelu saar ak benn wala 21e surat, aaya 89 wala verset 89. Ñaata yoon nga koy jàng? 71 wala 71 fois. Ñaareelu aaya bi mooy: "Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqiina imaama." Mi ngi ci Suuratul Furqaan, di 20eelu saar ak juróom wala 25e surat, aaya 74 wala verset 74. Moom itam 71 yoon nga koy jàng, muy 71 fois. Nga daal di koy ëf ci eau de rose bi. Eau de rose boobu nag ngay jox xale bu jigéen bi ngay ñaanal pour mu am jëkkër. Bis bu set bala muy génn këram, mu raay ci xar kanamam, mu raay ci xar kanamam. Incha Allah, balaa yàgg Yàlla ubbil ko buntu ci wàllu sëy. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.